IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Ñu wax ci passation de service bi nga xamante ne mu ngi doon am ni ki démb ca journal bi nga xamante ne moom mooy Le Soleil National. Foofe nag fa nekkoon njiit la di Yakham Mbaye, mu doon weccante lenge ak ku yees ka ñu fa andi. Yakham Mbaye mile dellu soir na nag ci digganteem ak liggéeykat ya nekkee foofee nga xamante ne moom mooy ca Le Soleil. Ab cérémonie boo xamante ne nag bëri woon na ay émotion la ñu fa nemmeeku ni ki démb. Yakham Mbaye nag doon jéggalu ñi nga xamante ne dañu ay liggéeykat fare foofee nga xamante ne moom mooy Le Soleil. Nee na nag erreur mënul ñàkk ci dundu doomi aadama, ba tax na sax jàpp na ne def na ay erreur ca kër googee di Soleil National, ba tax na sax mu ngay jéggalu ñu mu doon liggéeyal. Jàpp na ne nag lu ñuy wax ci mbirum beew loolee lépp, dafa jàpp ne nag nit dafa matul, te nag ñi muy nekkal ñoo ko war di jàppale ci lu bëri. Diggam ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ay employé am rataxul woon, ndaxte nag doon nañu gis ay vidéo yoo xamante ne ñu ngi ko doon filmer ca bërëb yooyee, di ci wane nag ñaawteef yu mu doon def foofe. Loolee lépp jàpp na ne dañu war a tourner la page, bañ a fàttaliku, ndax nag ku fàttaliku di nga soxor. Loolee nag Yakham Mbaye moo ko daal di xamle. Mu nekk nag cérémonie boo xamante ne ni ki démb la amoon foofee nga xamante ne moom mooy ci Soleil National. Xibaar yi dañu koy ndar keppe ak centre bi nga xamante ne moom mooy CHIF, di centre boo xamante ne dañu ko jagleel ñii di handicapé yi, ñu mën fa formé woo, daal di fay daje, nekk ci seen biir, amal fa seeni liggéey. Mu ngi nekk nag ca commune bu Hann Bel-Air. Ñu daal di koy nag financé ci lu toll ci 25 millions, maanaam 25 millions ci suñuy koppar la fondation Khalifa daal di génnoon ngir nag financé li nga xamante ne moom mooy bile centre. Boobee ba léegi nag kenn liggéeyu ci, kenn tijjiwu ko. Ni fàttali nag ñu ngi ko inauguré woon 26 fan ci weeru novembre atum 2015. Ba léegi nag dégguñu dara ci mbir li nga xamante ne moom mooy bile centre. Ba tax na sax jamono jile njiit la di Bassirou Ngom ma ngay sàkku nag ñu tijji bile centre ngir jàppale handicapé yi nga xamante ne ñoo fare fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ña bokk ci commune bu Hann Bel-Air, ndaxte centre boobee ba léegi ba ñu ko inauguré ba léegi dañu ko tëj. Ba tax na mu ngay woo njiitu réew bu Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne moom mooy ministre bii di Ousmane Sonko, ñu def nag seen kéem kàttan ngir tijji li nga xamante ne moom mooy bile centre, jàppale handicapé yi, ndaxte nag nee na li nga xamante ne moom mooy fonctionnement bi, entretien bi, loolee nag mënatu la way, dañuy dem ba duñu am ay koppar. Seen fondation bi nga xamante ne moo leen doon jàppale di fondation Sonatel, seen partenariat ak ñoom fin août bi ñu dëgmal la fas yéene jeex. Nag partenariat boobee daf leen den dimbali bu baax a baax, bu jeexee dina jur ay jafe-jafe. Nee na nag moom Bassirou Ngom jot na ngir nag ñu tijji centre bile ngir jàppale ñi nga xamante ne dañuy handicapé nekk fa nga xamante ne moom mooy ca commune bu Hann Bel-Air. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee nag moo fi yesandi woon ci ay xibaar ci chaîne bi nga xamante ne moom.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.